Masin ba joona suubu leen dem gaar ba.
Wàccaayu màggal Kazu Rajab édition 2020. Mbokki internet yi, programme bu am solo la leen Ndindy Actu yembal. Xam jaar-jaari Serigne Fallou, li waral ñuy màggal bis bi, diggante Serigne Fallou ak njabootu Serigne Touba, digganteem ak maam Cheikh Anta, digganteem ak maam Thierno Birahim Mbacke, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ak it lu ngeen bëgg xam ci Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke, deuxième xalif général des Mourides. Mbokk yi, xaar leen ko ci Ndindy Actu TV. Programme bi fas yéene tàmbali naka le 20 février. Kon daal mbokk yi, mën ngeen abonné gaaw gaaw ci Ndindy Actu TV. Lii lépp ci programme mu jagleel ko màggal Kazu Rajab 2000.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi rawi radwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokk yi bokkal lislaam gépp, di ci xaasal ñi ñu bokkal as-Sayxul Xadiim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Waajale ko Kazu Rajabin, ma di ci tontu kem sama xam. Alxaaji Muhammadin Fadil, wet gi ñëpp xam te muy sëriñ bi nga xam ne moom alam la, ko tudd ñëpp xam ko, muy Cheikhul Xadim. Wet gi ci desit di soxna Awa Busa moom soxna Mati Ñang, soxna Awa Busa moom sëriñ Busoobe, sëriñ Busoobe bokk ak soxna Jaara lépp. Mu ganee àdduna Daaru Salaam, dale alquran ci kër gii sëñ bi nekk tey jii ci jumaa ji, sëñ bi dalal ko. Waaye bi mu koy dalal it dafa taamu dem ca këram gee ca kër sëñ Soxna bu dalale ko fa, andiwaat ko fii di ko jàngal ba teg ko ci loxol maam Cerno Ibrahim mook sa Amadou Moussa magam ju baax ji. Léegi nag diggante boobu tasanteeg sëriñ bi, jaayanteeg boroomam ngir liggéeyali sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, dem ci liggéey boobu mu bàyyee leen ak seen baay tax ak Cheikh Ibrahima Fati, mu méngoo seeni mbir, waaye nag teg leen ci loxol sëñ Daam Abdourahmane Lo mu yore alquran ji. Ba Yàlla dogal bi sëriñ bi ñibbisi 7 at yi mu am ci tukki bi, fekk ne ñu mokkal mokkal gu rafet, xereña alquran lool, wattu ko lool, bind ko ci alliwa ay yoon. Bind ko ci kaamil ba am na ci sax lu sëriñ bi jot a gis ci kaamil yooyu. Bi ci des it bi sëriñ bi ñëwee gis na bi ci des, waaye bind nañ ay kaamil te sëriñ bi egseegut ci géej gi. Bi muy egsi it fekk nañu sori ci fànn xam-xam yi, téere yi njëkk a jàng sori nañ ci lool. Waaye bi mu ñëwee, bi sëñ bi demee gànnaar nag, fekk na seen alliwa àgg ci xam-xam bi, waaye li leen gën a dimbale ci njàngum xam-xam bi mooy dañoo nekk ak sëriñ bi gànnaar di jàngaat ca naar ya fa ne fànn ya nga xam ne Sénégal xere ñi wuñ ci lool lool, boole liñ xamoon fii ba ngacc leen bañ jeex. Te booba gànnaar naqari na, ñàkk nam ndox, ñàkk nam ndox, ñàkkub dund, ñu boole ko di liggéeyal sëriñ bi guddeeg bëccëg, di ko feteñal, di ko sàkketal, di ko ràbbal, di ko defal lu am murit di defal sëriñ ñu daa ko defal, boole di ko bindal kaamil yoo xam ne ku ci ne limu na kaamil ya nga bind lum néew néew dana jege 50 jëm kaw. Waaye loolu lépp teewul nag ñu boole ci njàngum xam-xam mi. Liñ war a jàng fii jàng nañ ci Cerno ba jeexal, te Cerno lim xam sëñ bee ko xamal, te li Cerno xamoon lépp xamal na leen ko. Mu des nag naar yooyu nag, naar bu ñëw ci sëriñ bi di wut si xam-xam wala di wut si alal wala di wut si wilaaya, Dañ la jege fexe ba la nga xam ñu xamal ko, ñu jël ko xam ko. Loolu nag moo tax yemuñu kenn ci xam-xam. Téere bi gën a siiw ci Sénégal ñu di ko jàng ci fiq muy As-Sayxu Xaliil, moom Sëriñ Fallu wax na ne maak sama mag ju baax ja dañ ko mokkal ba mokkal saraa bi. Nga xam ne am na lu ñu fi doon nattable bis mel ni masala bañ egsee ci moom dafa tibb saraa ba ak yax bi tari ko, te boobu mi ngi nekk xalif général des mourides. Kon ñoom li Xakim ba waxoon ne al ilmu fi suduuri laa fi sutuuri, xam-xam ci dënn lay ne, ak bu ne ci këyit mën naa réer, mën naa lakk, waaye ñoom liñ jàng lépp dañ ko mokkal xereñe ko mook Cheikh Modou Moussa. Xam-xam boobu bépp nag ñu boole ko nangoo jaamu Yàlla lool, dëddu àdduna lool, bëgg sëriñ bi te jeex ci moom takk. Ba dégg ngeen waaye boobu muy wax ne xawma kan, waaye man farata la ci man may tuur samay rongoñ ngir sopp Sëriñ Tuubaa. Moom waxtu woo tuddee turam rek sa xel li muy njëkk a dem mooy sopp gim sopp Sëriñ Tuubaa, jeex gim jeex ci moom ak bëgg gim ko bëgg. Tax na Yàlla maye ko, may ko, faye ko loolu ci xoli murid yi. Amut frontière, ñëpp ko bëgg. Dafay mel ne sax weesu na loolu, jullit yëpp ko bëgg. Day mel ne sax weesu na loolu, mbindeef yëpp ko bëgg far. Te loolu bëgg gim bëgg sëñ bi ak jeex gim jeex ci moom la ko Yàlla faye loolu. Kon muy jëmm joo xam ne bu kenn doon wàccoog sëriñ bi da nga naan wàccoo na ak moom, ndax ba mu ko jàngaloo jàng na ba jeexal takk li ñuy jàng, ba mu ko liggéeyloo liggéey na ba defal ko li ko murid yëpp di defal. Ba ko sëñ bi battalee moom magam ju baax ja it, magam ju baax ja def na waaram ba wàcc, mu eggaleel ko liggéey ba, ba mu sotti coleet, mu jiite ko ay ati ati at muy jumaa ji. Kon nag diiney lislaam, ku la tabaxal jumaa, bindal lépp téere, amatoo lay, wàccoon ak yow. Kon day mel ne li leen sëñ bi defal moom mënuñoo defal sëñ bi lu ko fay, waaye nag la leen sëñ bi santoon daal def nañ ko na ko sëñ bi bëggee. Moo tax mu ne woon keroog ba mu ubbee jumaa ji: kama qad kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naima fa kun fi nicmatin abadan muqima muaafan murtadan cheyqa alqadima. Bañ ko joxee caabi ji mu yëngal yëngal, xam ne liggéey boobu sotti na, la daal laaj kayit ak biig bind ñaari bayit yi, ndokkeele ko boppam, ndokkeele ko ndigal li ko Sëñ Tuubaa bàyyee woon tam sottee ci loxoom. Tam am tawfeex it, loxooma ci jëkk, loxooma ci mujj ci ndigal loolu. Ndax keroog ba ñuy teg xeer wi, Sëñ Muudu daf ko dara jaale ne ko tegal xeer wi, mu teg ko. Keroog ba mu waree mat it, daa dem ba ca mujjug sooroor ba, mu laajub turil eggalewaat ko, ñaan la muy ñaan sotti fa, ne maa ci jëkk, maa ci mujj. Muy jëmm joo xam ne dafa mel ne sama doom yi dañoo taamu woon ma wax diggam ak Sëñ Suhaybu, waaye keneen ku ngeen tuddoon sax lay gën a sawar, ndax Sëñ Fallu, Sëñ Fallu murit yëpp. Waaye nag doomi Sëñ Tuubaa ju ne seq na ak yow loo xam ne buñ ci doon waxtaan suba ba ngoon du jeex. Diggam ak Cheikh Mamadou Moussa, yaakaar naa ne doy na sëkk rek ma ne la Serigne Cheikh mi ñi miine Gaynde Fatma, keroog ba mu gënee àdduna daf ko ko jox ne ko tudd ko, tudde ko sa bopp. Mu ne ko waaw, bég naa lool ci teraanga ji, waaye sunu doom ji li ma yéene ci moom sëriñ bi rek la moo ma ci doy, bàyyil ma tudde ko ko, daal ko jox turu Seexul Xadim, teg ci fan fabal ko boppam yët ko sëñ bi, sàkku ci moom ñaan, sàkku ci moom sëñ bi jëfandikoo coobaram ci moom. Moo tax gis ngeen ko. Waaye itam boo xoolee Seex Mouhamadul Moustapha Fadilu, gannaaw bi sëñ Fallu amee sëñ Abdou Karim, Seex Mouhamadul Moustapha Fadilu bi mu dikkee moom la ko jox, tuddee ko ko, moom mat a jàng mu jox ko ko, moo ko jàngal, moo ko tërbiya ba samp ko, lépp sëñ Modou Moustapha ko defal. Sëñ Modou moo ma ko nettali.
Boo xoolee diggam ak Cheikh Mamadou Amine mi nga xam ne moo topp ci moom, jàpp naa ne sëñ Modou Moustapha sax bu amoon lu mu bëgg a wax sëñ Baara te mënu ko wax, sëñ Fallu la koy jaare ci moom, ndax ñoo bokk ndey. Ñoo bokk ndey mooy soxna Awa moo nampal ci zahir sëñ Baara. Soxna Amita dafa teel a dem, soxna Awa yor ko, yoraale soxna Mariama Kunta, moo ko eggaleel am namp ci zahir. Kon gannaaw cofeel googu ak bokk googu itam, sëñ Baara da ko bëggal boppam, gëm ko, fonk ko. Ni nit ñi gëmee sëñ Baara ak ni ñu ko fi wege, noonu la mel sëñ Fallu, noonu la mel ci moom. Da ko bëgg, bëgg, gëm ko, gëm ba nga xam ne am na dëkk muy wax Madina Mbooba, bi mu koy sanc, sëñ Baara ñëwal boppam, wuti seng, wuti pont, summiku, laxasaayu, daajal ko ko ba mu àgg, mu jox ko caabi yi, mu dugg sanc ko. Li ministre yi def, sëñ Baara ko def, kenn dox ko ci. Waaye loolu it boo xoolee Cheikh Mamadou Amine mi nga xam ne moo toppi sëñ Mudu Moustapha Fadelu, moom la ko duppee, jox ko ko, mu yor ko, yar ko ba noppi ci moom. Keroog ba mu ko seetsee ca daara ja, da kon dama la doon tàggu si rek, ndax dama waaj ba noppi di war a dem, doon xool si fu njàng mi toll. Ba mu fa jógee rek la dem. Te bëggoon na ko bëgg goo xam ne lu nit soxla ci moom sax tam tëla, boo jaaree si Cheikh Mamadou Amine mu may la ko, ndax ba fonk mu fonk sëñ Fallu, ba fonkaale sëñ Baara. Boo ci jógee nga dem sëñ Basiiru mi nga xam ne moo ca topp. Yàlla dafa def nitu yàlla li mën a def ci nit ñi sëñu ko def ci boppam. Gannaaw sëñ Abo mii fi ne, yàlla na ko yàlla yàggal te moo tax ay yéenam ci kër Cheikh Mamadou Fadil. Dafa amub diir góor ñëwatut ci njaboot gi, te moom du jëfandiku ci boppam. Bu doon keneen du taxaw te ñaan borom fi saas moom, waaye moom day bàyyee boppam boromam. Te mu am yéene lool nag ci tudde sëñ Basiru. Mu amub diir mu daal jël sëñ Matar Kunta mi nga xam ne ab jarbaatama, soxna Mariama Kunta mi boo ko sëñ Fallu lépp moo ko jur, mu tayle ko ne ko: Maxtaar, ñëwal, dama lay tayle sëñ Basiru, ndax danga mën maa amu turandoo, ñëwoon dem nga nekk fa ba Basiru ñëw. Digg na ko: Maxtaar mii na fi wutu Basiru ba keroog muy ñëw, mënatuma ko muñ, jàpp ci rek. Keroog ba sëñ Basiru mii tey gane àdduna, bañ ko ko waxee ne ko góor la, négul ngénte li, daa daal jël oto ñëw ne ko: Matar, ñëwal waaye Basiru ñëw na. Noonu la meloon ci moom. Keroog maa ngi koy nettali bés bu mu ñëwee, ni ñu wegantee ak ni ñu bëggantee ak ni ñu soppantee. Sëñ Fallu jaar fa te yëglu, am fu mu doon dem rek, romb tiib, ñu ne sëñ Basiru ngi fi, mu jar di ko siyaare. Fekk sëñ Basiru tëju, jàpp diggam ak boroomam, te ne bëkk néeg bi nag li fekk noppi bu ma kenn ubbi. Sëñ Fallu egg si bëkk néeg bi ne ko: sëñ bi dafa waxoon ne nañ ko may bu ko kenn fëgg, waaye nag xam naa ne bi mu koy wax ko mel ne yow taxut, may ma ma àgg ci biir yëglu ko, wax ko ko. Mu ne ko: déedéet, doomi sëñ Tuubaa kenn du ko fëgg, doomi sëñ Tuubaa ju tëju kenn du ko fëgg, déedéet, déedéet. Daal dem ne ko bu ko wax da demal, demal ne chauffeur bi demal, mu daal dem. Bi sëñ Basiru génnee, bëkk néeg bi wax ko ne ko: sëñ Fallu ñëw na fi, loo ko wax? Mu ne ko: dama ko ne sëñ bi daa jàppoon, waaye bàyyil ma fëgg ko. Mu ne ko: laa ilaaha, doomi sëñ Tuubaa kenn du ko tëju. Yow koy mënoo bëkk néeg daal di dem, daal di dem seet noo liggéey rek, demal, demal gaaw, yow koy mënoo maa yor, demal, demal, nañ seeti keneen. Da nga yaa ngi tëju doomi sëñ Tuubaa, xamatuma ci yow dara. Kenn kenn waru ko tëju, kii ne kenn waru ko fëgg. Ñooñu foofu lañ ne, ndax waccal xuluubanaa ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi. Loolu la sëñ bi def ci ñoom. Ku nekk boo xoolee sa morom, sa bopp rek nga cey gis. Waaye noonu la meloon ci Cheikh Abdoulahi borom dër bi, noonu la meloon ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ku ci ne mën naa laa limal fuñ jaar ak luñ seq. Boo xoolee sëñ Abdoul Aziz mu sëñ Fallu, Cheikh Abdoulahi la ko tudde. Boo xoolee sëñ Abdoul Ahad ambassadeur tey, sëñ Abdoul Ahad la ko tudde. Sëñ Abdoul Ahad it mu jëfandiku ci moom loo xam ne lu yéeme la, ndax keroog ba mu desee diir bu gàtt ci mu war a wuy ji borom, daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: kaay, man samay doom du ma leen tàmmal cere jàmbur, cere bàyyi jàmbur.
Dama bëgg ñu xam ne lii fi ne moom moo ko seen bàyyee ko moom. Ma bëgg nag nga ñëw tey ji waaj ma bon laag ñu la gunge fépp foo xam ne sa baay la fa ne sa baayee ko defoon, nga dem fa nuyoo, ñu xam la, ñu xam ne buñ ma gisatul rek yow la. Wutub délégation boole ko ak moom. Bàyyiwuñ fenn, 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 fépp lañ dem. Ba Gédé, biñ fi jógee Gédé lañ jëm sëñ Modou Bousso Dieng, fa lañ ko tëjee. Sëñ Modou nee na ma bi muy ñëw Saam, sëñ Abdoulaye yónnee ne ma fa laa koy tëjee. Nee na ma wax ko sëñ Fall, sëñ Fall ne ko waaw waaw, lu fi ne bàyyi ma ko def, bàyyi ma ko fi def, na ñëw te bu dikkee rek na ma fekk. Nee na bi mu ñëwee ba ma ganale ba joxe sama addiya ba noppi ba mu war a dem, dafa bëgg lool, yëkkati ab jëlee bi jox ma, ne ma jëlee bi bii nag fetalu ñaari gémmiñ la ci yow, da nga ciy tooñ fayu ci. Waaye diir li muy wër loolu moom sëñ Abdou Lahad, alxames ju ne day fanaan si Tuubaa, julli ajuma door demaat. Lu ko fi nit jox nag essence sax du ko jënd, xaalis lay fab jëndal boppam essence, waaye mboolem lu ko fi nit jox da ko dajal yët sëñ Fallu, du ko laal. Ñooñu mataro yi noonu lañ meloon. Noonu la mel ak ñag ñëpp, ñëpp, ñëpp. Cheikh Mahamadou Mourtada mi ñëw na fi bis. Jamono yooyu boo bëggee oto ci garage yu mag yi ak ni jamono ji doon doxee booba, léeg-léeg nit danaan la demal ci Sëñ Fallu, bu la garanté ñu jox la oto ngay fay. Loolu kilifa yëpp leen ko daa defal. Sëñ Mourtada ñëw toog ci wetam waxtaan ak moom ngir bëgg loolu. Sëñ Modou Bousso Dieng it indi ab oto di ko léemu. Mu ne ko déedéet, doomu Sëñ Tuubaa du bëgg oto nga di ko war, jox ko gaaw, jox ko. Mu ne ko ah, sama dàll yi ci oto ba de xanaa kon mën naa ko, mu wàcc ma ko. Mu déedéet, da ngay dem jël ko te du lu la yóbbu, bu mu demaat. Noonu la yem ci oto bu bees teq, daal dem jëli dàllam, fab ceeb bi jox sëñ mu dem. Kon noonu la, foofu la tegoon waa kër sëriñ bi ñoom ñëpp. Amma sëñ Souhaïbou nag dafa am tawfeex yi moo ko taxaw, moo ko jullee, loolu ñuy wax taxaw bi mu génnee àddina, mook sëñ Abdou Khadir ñëpp moo leen jullee. Loolu ay tawfeex la, ndax tawfeex yi ñaari imaam yi sëñ Tuubaa yëpp di ay xalifaam, nga am taxawaayu taxawu leen, loolu ci jagley sëñ bi la. Xam ngeen ne booba sëñ Fallu bi muy génn àddina, sëñ Abdul Xaadir moo doon imaam ji. Sëñ Fallu dane sëñ Abdul Xaadir na doon imaam, sëñ Souhaïbou nekk naayibam. Waaw, loolu la. Sëñ Abdul Xaadir mu fekk ko Kawlax, te xam nga takkusaan la yëf yi am, ñu war ko denc ci guddi gi, te booba téléphone yombut, bi mu ko laatee guddi na, wala laa waaj bay ñëw, bëgguñ muy siiw. Loolu moo tax sëñ Souhaïbou nag mooy naayib bi mu jiite ko. Waaye loolu nag dama ci yëm sëñ Fallu ci kàddu gu ma ko mos a wax. Sëñ Souhaïbou xam nga dafa am diir bu yàgg du dem fenn, day jàngale rek ak tëju. Ba am bis mu jóg ne day siyaare sëñ Fallu ak guddi, yëglu fa, ne sëñ Ousmane Bousso yëglul ma, ndax damaa bëgg ma ñëwee rek man koo gis te bañ a yàgg fenn. Sëñ Ousmane wax ko sëñ mu ne ko ah, buy ñëw rek, waxtu mu ñëwee rek nañ ma ko wax. Ñu rek sa jaar sëñ Ousmane jënd yi mu koy indil. Gis nga bitig Ousmane Dia bii, fi la taxaw ñu jëndal ko fi laggasel. Boo gasel lu moo xew, lim naa di wax laggasel, moo la mag ñi fonkoon lool. Mu jënd ci ay kees ak yam cay boole yëpp ñu yor ko. Sëñ Ousmane yëglu ko, sëñ Fall ne waaw, na daal di ñëw. Nee na ma ngi ko fekk mu toog ci piliyaan bi. Sëñ Ousmane bu duggee ci kees gi rek wàcce kaala gi, sumi dàll yi, daal di rot fa suuf sukk. Sëñ Fall yi nee nañ bi mu koy nuyu dafa wàcc, dafa fam ñaar loxo yi jox ko, waaye dafa sëgg bay bëgg a warot ndax warmaal ko. Ñu lalal ko romb jaan, mu lal ci ab kiit toogloo ko. Mu ne ñëpp nag nañ jëm ca kees ga ma waxtaan ak moom ba noppi. Toog na fi lu jege ñaari waxtu. Waaye nee nañ bi muy door a egsi daal, liñ for ci ay waxam, ñi àndoon ak moom, dafa ne mbaa jàmm la, xanaa lii mooy nenum Amadou Ngookaan nag, nenum Amadou Ngookaan dañ nen bu naqaree gis lañ koy léeboo. Dañ naan rab la woo xam ne ab nenam kenn mënu ko gis ndax jafe fi mu koy denc. Loolu arab yoo xam mu di ko ci tooñ ne ko lii xanaa mooy nenum Amadou Ngookaan. Lu waral tànk yi, mbaa jàmm la, lu xew? Ne xanaa nam ma la rek, bu mënatuma laa muñ rek, ma doon siyaare si rek. Mu ne waaye yow waroo seeti kenn, ñëpp la war a seet si, ndax yow li sëñ bëggoon yaa ca ne. Yow ku ñëw na la fekk rek, ku dem na la fa ba, bul dem fenn, del toog rek ñëpp di la fekk si. Ndax bul génn, bul dem fenn, Ku dikk na la fekk, ku dem na la fa bàyyi. Kon boobu xam na ne bu génnee àdduna moo ko war a taxaw, moo tax moo ko lool. Loolu nga ciy déggee. Yàlla dogal na sëñ Chouaïbou mi ngeen xam, ma nga France fi mu ne, yaakaar naa ci mag ñi la, moom la ko tuddee. Joxoon na ko ko it mu ne ci kër gi. Waaye itam sëñ Fallu sama mag, ku ne xam na ne sëñ Seex ak sëñ Abdu rek ñoo ko ci mag, moom la ko tuddee. Yàlla def na sax moom bi mu ganee àdduna dafa judduwaale xiibon. Maa ngi koy nettali bi El Hadj Baara ñëwee ci daara ji sax, mu daal di koy jox soxna Aminta Bousso, waajur sëñ Abdou Xaadir mi nga xam ne maam la ci moom. Ne ko xanaa nga won ko turandoom rek mu gis ko, ndax kii de moom amut kiimaan la de, kenn amu ci yaakaar. Mu dikk ne sëñ Fallu: "Ah, sëñ Abdoulaye, yéen turandoo rek, waaye lii du nit." Mun nga da ngeen ci am mbett de, dana gudd fan, dana am barke de. Te boobu kenn xam, kenn xalaat na sëñ Fallu dana fi toogaat. Barke lii lépp de waxoon na ko, dana gudd fan, dana fi yàgg te dana am barke. Waaw, nga xam ne kon nag noo ñoom noonu lañ doxee woon seen diggante. Kenn ku ne ci ñoom daal, sëriñ bi ngay xool ci sa morom. Boo ko doon natt ci ñëpp, noonu la def ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye noonu la def ak seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, noonu la def ak këri diine yëpp it, noonu la def it ba mën a mudaara ak nitu nguur ba jariñ leen te yàqaluñ ko, ba def li mu mën a def ci dëkk bi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa li mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon bi. Nga xam ne Sëriñ Fallu daal, Sëriñ Fallu ñëpp. Moom daal dafa mel ne li sëriñ bi doon taggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy wal wajhu maaxil xumami, xar kanam buy far njàqare. Dafa mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko rafaatale sëriñ bi. Sëriñ bi bi muy dem, xaw ma ñu mu ko séddale, waaye kenn ëppale wu ci Sëriñ Fallu. Ndax itte ju la mos a tax a jóg ba nga jàkkaarloog moom rek, jàkkaarloog xar kanam bi rek, faju na. Nan la ko Yàlla bindee. Dadaa wax na jomb naa, ruus naa, jenn itte jóg Sëñ Tuubaa tax ko jóg mu ñëw Tuubaa gii ci man te fajuwul. Jomb na ko, rus na ko. Kon nag Sëñ Fallu ngoog diggam ak yoon wi, Sëñ Fallu ngoog diggam ak lislaam ji, Sëñ Fallu ngoog diggam ak i bokkam, Sëñ Fallu ngoog diggam ak réew mi. Yal na ko Yàlla fayal te taas na ci barkeem. Ñu yàgg ko wooteel màggal gi nga xam ne Yàlla moo koy tànnal nit, waaye nit mënu ko wutal boppam. Ndax nit lu ne lu ne mën na ko ba mu des bis bu muy gën a àdduna mu fexe ko, ak bis bu muy génn àdduna. Loolu ci ngay xamee dëgg dëgg nitu Yàlla. Juddu ci rajab rek daa doy, weer wi gane àdduna ci rajab képp dafa doy. Mboolem awliyaullahi yëpp, buñ jëmee ci pays Yàlla yi, ñi ci juddu ci rajab dañ leen di ber. Rajab yi yoon dañ leen di ber, duñ jaxasoo ak ña ca des ndax cër yu rëy. Rawatina nag guddi gi ci boppam, nga xam ne guddi googu moo tax ñu naan rajab. Rajab dooleem jëpp sirru bi mooy guddi gi yonent bi demee. Nga dégg sëriñ bi di ko wax, nga xam ne yonent yëpp dañ ko doon sargal, di ko wormaal, waxtaramoo wa qaddamoo wa karramoo wa staslamoo tawaaduan wa azamoo li qadrihil muxtaram. Da nga mu naan qad qaddamuuhu ci Mawaahibu iz waajahuhu waxtaramuuhu sawi naqaay wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada irtiqaay. Mu ngoog. Ana fu naan baata nabi ila fajrin yaroomu dawo. Kii nu mu koy waxeeti? Xat baata yasri wa jibrilun saramahu fawqal buraaxi. Waaw, mu ngoog. Guddi googu nga xam ne moom mooy guddi gën a rëy ci guddi yonent bi, sunu Borom wool ko boppam, kenn doyu ko ci, di ko jox li jëm ci jullit yi, ne ko yow rek ma ci doy, ñëwal ba ñëwal sa bopp ma jox la ko. Leneen lu mu doon Jibril doy na ma ci, waaye lii mu yaa ma ci doy. Ñu ne ko pëkk pëkk, ne ko jógal wuy sa borom, waruwaaye ngi, man mi lay gunge maa ngi nii, duggal ñu dem. Mu dem masjid, nu mu tuddati, Baytul Maqdis, daal tàmbalee foofu nag yéeg jëm ci borom. Kon ñaar la, mooy tukki bi mu tukki ci biir adduna si ak bi mu jëm ci asamaan si. Bi mu jëm si adduna si mooy jóge Baytul Masjid Aqsa dem Baytul Maqdis. La muy sori sori ci guddi gi la ko def, waajee foofu nag dem ca kaw. Kon nag guddi googee mu demee ca kaw andil nu lii ñu am, guddi googu la Sëñ Fallu ñëwee. Moo tax muy cër boo xam ne kenn mënu ko màndaxe. Xanaa rek ñaan Yàlla taas na ci barkeem, defal nu tawfeex ba taalibe gi ak cofeel gi mu amoon ci Sëñ Tuubaa.
Masin ba joona Bu leen dem gaar ba.
Wàccaayu màggal Kazu Rajab édition 2020. Mbokki internet yi, programme bu am solo la leen Ndindy Actu yembal. Xam jaar-jaari Serigne Fallou, li waral ñuy màggal bis bi, diggante Serigne Fallou ak njabootu Serigne Touba, digganteem ak maam Cheikh Anta, digganteem ak maam Thierno Birahim Mbacke, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ak it lu ngeen bëgg xam ci Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke, deuxième xalif général des Mourides. Mbokk yi, xaar leen ko ci Ndindy Actu TV. Programme bi fas yéene tàmbali naka le 20 février. Kon daal mbokk yi, mën ngeen abonné gaaw gaaw ci Ndindy Actu TV. Lii lépp ci programme nu jagleel ko màggal Kazu Rajab 2020, seen plateforme Ndindy Actu au cœur de l'événement.